Booy seetaan vidéo bi nii, nga bës fii. Boo bësee fii, après nga génn, après nga wàcc fii, nga bës mooy fii ñu bindal la s'abonner. Soo ko bësee ba pare, après nga bës cloche de notification bi. Bii ngay bës. Soo ko bësee, da nga ko yóbbu ci kaw a kaw a kaw. Moo nekk toutes les notifications, moo nekk bii. Bii nga koy def. Boo ko defee, ñun luñ dugal da nga ci jot. Abonné, like. Ñu ngi lay ñaan nag nga abonné, ndax bii chaîne bu bees la, te boo leen abonné dañ ci jàppale, ndax suñu compte TikTok dañ ko tëj. Abonné leen, fépp fii lay xewee. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Tey nag vidéo bi li ko tax a jóg, daanaka xam ngeen ko. Secret yi nga xam ci ni nekk na ci WhatsApp te ñu bari xamuñu ko, tey moom lañ leen bëggoon a leeral, ak yi nga xam ci ni moo mel ni nan ngay def ba télécharger vid WhatsApp bi nga xam ci nii moo nekk WhatsApp GB. WhatsApp GB, man nag gaa yu bëri ñi ngi naan ma yaa ngi wax WhatsApp GB te yow yoroo WhatsApp GB. Ba tax ne tey tamit dañ leen di wan nan ngay def ba télécharger WhatsApp. Man bi may wax moo nekk FM WhatsApp. FM WhatsApp damaa neex trop, ba tax na ni boobu laa leen di wan pour yéen ngeen télécharger ko. Boobu lu ma ci gën a neex, version bi mujj bi français la, ndax français yéen di ngeen ko mën a comprendre bu baax. Comme directement dañuy dem au but pour bañ vidéo bu gudd, dañ leen di wan nan ngay def ba télécharger WhatsApp FM. Pour loolu mën a ne, da ngay dem mooy sa Google Chrome. Lii ñëpp am nañ ko. Bii nii moom ngeen di daal di dem. Ba fi demee, ngeen ñëw ci mooy ci barre de recherche bi. Après ngeen tapé, après lan ngeen tapé? Da ngeen tapé FM ngeen njëkk, FM, FM ngeen njëkkee. Après ngeen teg ci WhatsApp, après ngeen teg ci APK. Lii ngeen di daal di bind, après ngeen daal di bës OK. Soo bësee OK, après nga daal di taaxirlu. Comme gis nga, ñu nañ ko def version pour ordinateur, xaar ñu dindi ko. Comme gis nga, boo bindee FM WhatsApp APK ba pare, bii la lay indil yëpp. Nag dama leen di conseiller ngeen bas, ngeen bañ koo bës yëpp, bañ leen koo bës. Da ngeen di ñëw ba ci bii, ndax man bi ma yor laa leen dox, ndax français la moo tax mu neex ma. Bii ngeen di ñëw mooy logo bii nga xam ci nii bii ngeen di ñëw. Xool leen baax bi ma leen di wax, bu leen ko jaawale, ndax bii français la, ndax day tax su ma leen di expliquer ngeen koy gën a mën a comprendre. Ci bii nga ñëw, après fii ñu bind la FM WhatsApp, après nga bës foofu, mooy fu bu la fi foofu ngay daal di bës. Bës nga ko, après da ngay daal di taaxirlu. Taaxirlu la nga ba mu ñëw. Après fii lan ngay def? Da ngay bës fii ñu bindal la download. Download ngay daal di bës. Bës nga ko ba mu ñëw ba pare. Comme instant bii mi ngi commencé télécharger wu app du fichier. Comme fii gis nga mi ngi commencé ñëw. Après bindal na la fii téléchargement du fichier. Après su fekk da ngaa bëgg xool ba xam mi ngi ñëw wala ñëwut, da nga ñëw ci trois points yi ngay daal di ñëw. Boo ñëwee ci trois points yi, après nga dem ba fii ñu bindal la téléchargement. Ensuite fii da nga fekk ñu bindal la FM WhatsApp, c'est-à-dire mi ngi nekk en cours di ñëw. Mi ngi nii comme ni ngeen ko gisee nii, mi ngi nii di ñëw. Kon affaire bi dañuy xaar ba mu egsi. Bu egsee, yow da ngay bës rek mu daal di installé. Boo leen ko installé pare nag, ngeen commencé jëfandikoo vidéo bii ñu leen di wax. Ndax kon instant bi dañuy gën dem wan leen secret yi nga xam ci ni am na ci daal di WhatsApp, ndax secret yi dafa bari tellement ba tam dañ koy def partie 1. Kon bii moo nekk partie 1 bi, partie 1 bi moo nekk ni. Tey nag kon dañ leen wan lu toll ci sept astuces lañ leen di wan, c'est-à-dire sept astuces lañ leen di wan. Bii di ñëw dinañ leen wanal yeneen sept astuces, ba korok astuces yi nga xam ci ni nekk na ci WhatsApp rek daal di jeex, ndax dañ leen ko nar a toppal un à un, one by one. Fii rek lay xewee. Ñu lay fàttali nga abonné, like pour affaire bi gën ñoo jàppale. Waaye après pour ñu dem au but, comme gis nga téléchargement bi egsi na ba pare. Comme instant bi lan lañ njëkk woon? Astuce bu njëkk bi moo nekk nan ngay def ba tànn kan ak kan ñooy lire sa statut. C'est-à-dire yow nga dugal statut, nga bëgg a tànn kii moo koy lire, kii du ko lire, bëgguma kii gis ko, bëgg naa kee gis ko. Nan ngay def ba def loolu? Pour loolu ma ne ñun dañu dem ci statut. Après ñun dañoo bëgg a statut kenn wala ñu statut dara. Après ñun nañ mel ni kuy statut, ñu ngi statut. Comme gis nga ñun Comme gis nga, ñun lii lañ bëgg a statut, lii nii lañ bëgg a statut, te ñun dañoo bañ kii gis ko, bañ kee bëgg kee gis ko, et cetera, du genre yaa ma gën a xam. Comme instant bi ñun loolu pour nga def ko comme ça avant ngay statut ngay dugg fenn. Comme instant bi yow loolu nga bëgg a def, ñëw nga ci statut nii, nan ngay def? Da nga ñëw ba fii ñu defal la les trois points. Les trois points ngay ñëw. Ñëw nga les trois points ba pare, nan ngay def? Da nga ñëw ba fii ci kaw, c'est-à-dire fii ñu bindal la confidentialité du statut. Foofu ngay daal di ñëw automatiquement. Bu fekkee yow sa bos normal na, c'est-à-dire amoo xàjj ak seen, da nga bëgg tout le monde di gis sa statut. Comme instant bi fi baax na, mais contact nga ci fekk automatiquement, mais contact sauf ba mu des, mais contact sauf ba mu des. Comme instant bi yow su fekkee da ngaa bañ kii nii lire sama, mu bañ a lire sama statut, dama koy coché. Man su ma dugalee statut, kii nii du ko gis. Su fekkee da ngaa bañ a kenn gis sa statut, fii ngay bës. Soo bësee fii, kenn du gis sa statut. Astuce bu cool te neex. Waaye après bii nag moo nekk ne partage qu'avec, c'est-à-dire man duma ko partager ku dul fii. Bu fekkee da nga tàppee kii sa statut, kii kese koy gis, kii kese mooy gis sa statut. Kon lii lu cool la. Première astuce moo ngi noonu. Wàcc fii nga bës mooy fii ñu bindal la s'abonner. Soo ko bësee ba pare, après nga bës cloche de notification bi, bii ngay bës. Deuxième astuce bi moo nekk lan? Deuxième astuce bi, nan ngay def ba trouver fichier yi ñu la mës a envoyé sa WhatsApp bi yëpp? Yow am nga WhatsApp 2018, 2019, envoyé war na la photo, vidéo yëpp, te yow da nga bëgg a gisaat yëpp. Pour loolu mën a ne, c'est-à-dire da nga ñëw ci mooy fii ñu mel ne kuy, da ngay mel ni kuy bind benn tur, da ngay mel ni kuy bind benn tur du genre yaa ma gën a xam. Ensuite boo ñëwee fii, da nga gis fii ñu bindal la photo, vidéo, lien, gif, chiffre, audio, document. Après ñun dañoo bëgg a xool photo yi ñu mës a envoyé yëpp. Kon da nga ñëw bës photo, c'est trop facile hein. Après nga bàyyi mu recherché wu. Comme gis nga fii, da ngay gis tous les photos, tous les photos ngay daal di gis. Su fekkee tamit bëgg nga gis vidéo, c'est la même chose, da ngay bës vidéo, tu vas voir tout. Après su fekkee da nga bëgg a gis ay document, lépp am na fi. Wàcc fii nga bës mooy fii ñu bindal la s'abonner. Soo ko bësee ba pare, après nga bës cloche de notification bi, bii ngay bës. Troisième astuce bi moo nekk nan ngay def ba boo nekkee en ligne ci WhatsApp, kenn du xam ni yow yaa ngi en ligne. C'est-à-dire yow ngay connecté, ki keneen ki nga xam ci ni dugg na pour xool sa WhatsApp ba xam yow yaa ngi connecté, du gis dara. Pour loolu mën a ne, gars yi bëri dañu ko laaj, mais mooy loolu. Waaye tey nañ dañoo décider daa koy def. Pour loolu mën a ne, tu n'as qu'à les trois points. Après les trois points, nga dem ci paramètre FM. Après dem nga ci paramètre FM pare, fan ngay dem? Da nga ñëw ba fi ñu bindal confidentialité et sécurité. Boo ñëwee bi nekk ci kaw a kaw a kaw, moo xam bind ko anglais, moo xam lu mu ko mën a bind, bi nekk ci kaw a kaw a kaw moom ngay daal di activer. Boo ko activer, yow bu la neexee da ngay connecté, kenn du xam ba xam yaa ngi connecté. C'est-à-dire day masquer la dernière vue, loolu lay masquer. Wàcc fii nga bës mooy fii ñu bindal la s'abonner. Soo ko bësee ba pare, après nga bës cloche de notification bi, bii ngay bës. Kon instant bi dañuy dem ci cinquième astuce bi. Cinquième astuce bi moo nekk nan ngay def ba lire statut jàmboor te du ko xam. Nan ngay def ba lire statut jàmboor te du ko xam? C'est-à-dire nit dugal statut nga lire ko, nit kooku moom buy xool ñi lire statut, yow doo bokk si nit ñooñ. Pour loolu mën a ne, da ngay dem ci trois points yi. Ñëw nga ci trois points, après nga dem fi ñu la bindal paramètre FM wala GB settings wala FM settings, fépp day disponible. Après nga ñëw bi ci kaw a kaw moo nekk confidentialité et sécurité. Boo ñëwee ba fii mooy fii ñu bindal la statut. Après fii nga ñëw masquer les statuts vus, c'est-à-dire les statuts fii dañ koy masquer ba nga xam ci ni kenn du xam ne yow lire nga statut am. C'est-à-dire mu nekk loolu lu ama am solo la. Ñu ngi leen di conseil yi ñëpp ngeen def ko, ndax loolu lu cool la. Kon dañuy dem ci sixième astuce bi. Sixième astuce bi moo nekk nan ngay def ba kenn du la mën a dugal ci groupe, wala nga tànn kan ak kan ñoo la mën a dugal ci groupe. Pour loolu mën a ne, Da ngay dem ci trois points yi. Après trois points yi, nan ngay dem? Paramètre ngay dem. Lii nag dañ leen di wax, am na ci WhatsApp yëpp, disponible tous les WhatsApp. Après nag dem nga fa bu pare, nan ngay def? Da ngay ñëw bi fi ñu bindal la compte. Compte ngay daal di ñëw. Ñëw nga ci compte pare, léegi nan ngay def? Da ngay dem ba fële ñu bindal la confidentialité. Après nga ñëw ba fi ñu bindal groupe. Groupe ngay ñëw, automatiquement da nga ciy fekk fi ñu defal la tout le monde. Tout le monde moo nekk ñëpp ñooy mën a lire, ñëpp ñoo lay mën a dugal ci groupe au moins. Maa ngi jum. Fekkee fii nag mes contacts. Mes contacts moo nekk say contact ñi nga xam ci ni enregistré nga seen numéro kase ñoo lay mën a dugal ci groupe. Mais fekkee nga def mes contacts sauf, da ngay tànn kan ak kan ñoo la mën a dugal ci groupe. C'est-à-dire boo tàppee kenn, kooku du la mën a dugal ci groupe. Connexion bi moo xaw a dem, moo tax te bu ñu ko taalee day xaw a diis, moo tax ñu fay ko nii. Mais ci sixième astuce bi, sixième astuce bi nan mooy nekk? Nan ngay def ba nit su la envoyé photo, vidéo, document et cetera du wàcc si biir téléphone bi? C'est-à-dire doo leen gis, ci doo leen gis Li nga xam ci moo nekk ci galerie bi, ci WhatsApp bi kese la yem.
C'est-à-dire daal galerie.
Pour loolu mën a ne am nañ ci deux façons, c'est-à-dire nga dugg ci biir nit kii, dugg nañ ci kii, ñun kii lépp lu ñu envoyé bëgguñu muy wàcc ci téléphone bi. Nan ngay def? Da ngay ñëw mooy ci profil bi ngay ñëw. Ñëw nga ci profil bi, da ngay wàcc nii rek, wàcc ba fii ñu bindal la visibilité des médias, c'est-à-dire gis say média. Après nga def nii. Boo defee nii, par défaut da nga ciy fekk oui, c'est-à-dire d'accord nga pour moom lépp lu mu la envoyé mu wàcc si biir téléphone bi, c'est-à-dire mooy loolu. Mais su fekkee da nga bañ mu wàcc si biir téléphone bi, tu n'as que appuyer non. Boo bësee non, dara du wàcc si biir téléphone bi. Astuce bu cool te neex. Mais bu fekkee lii xam nga day xaw a metti nga koy def un à un. Mais su fekkee da nga bëgg a def général, c'est-à-dire nga def ko tout, tout, tout le monde. Boo ko defee tout le monde, kenn du la envoyé ba mu wàcc si biir téléphone bi. Pour loolu mën a ne, tu n'as qu'à aller les trois points, les trois points. Ensuite nga ñëw ba fi ñu defal la paramètre, paramètre. Après nga ñëw ba fi ñu bindal la, après nga ñëw ba fi ñu bindal la discussion, discussion ngay daal di ñëw. Après nga ñëw ba fi ñu bindal la visibilité des médias, c'est-à-dire la afficher les médias récemment téléchargés dans la galerie de votre téléphone. Mun la fii nag boo ko wàccee nii, lépp loo xam ci nii rek ñëw na ñu envoyé la ko ci WhatsApp bi, day wàcc sa biir galerie. Mais su fekkee danga ko désactiver, tu ne les verras jamais, c'est-à-dire doo leen gis mukk ci biir galerie bi. C'est tout pour aujourd'hui. Ñu lay ñaan nga abonné, ndax bii di ñëw dinañ leen wan yeneen astuce. Xam nga tey dañ ko xaw a sakkanal nii, mais am na yeneen astuce yu gën a cool, yu gën a graaw ci WhatsApp. Après WhatsApp bi, danañ ñëw ci li nga xam ci ni moo nekk nan ngay def ba xam code wifi, c'est-à-dire code wifi jàmboor, nga xam ko, nga xam ko carrément. Ñu leen di wax ngeen abonné, abonné leen, abonné leen, abonné leen. Wax nañ leen ko, waxal leen ko. Ñu leen di ñaan ngeen abonné, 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 abonné.